Moom it saalibatun jusiya lay doon. Wa hiya laysa baxdul insaani bi xajar. Xam nga laysa baxdul insaani bi xajar jusiya la saaliba la boole ci. Baxdu jee ko taxa doon jusiya, laysa jee ko taxa doon léegi saaliba. Kon loolu mooy wax na mboolem al ashkaalul arbaa, wax na kenn ku nekk yecee jur ak seeni misaal. Mu fa wax la kenn ku nekk ñaata la jur, wax nañ ko léegi waaye mu waxal la ko. Fa mun tajun lu ñu jur li awwal ñeel aji jëkki shaklu arbaatun ñeent la. Kasaani niki aji ñaareel ji, maanaam ashakul awal yent moo ci jur ci 16. Kon ashaklu saani moom it ñeent ci jur, kon 16 la war a doon, bu ci ñeent rek juree kon 12 moo ci jeesir. Kon su ma saalisun topp aji ñetteel lu mu jur mooy fa sittatun 6. Ashaklu saalis jur na 6, kon moom 10 rek la jeesir le. Waraabihun aji ñeenteel xat anta ja jur na bi xamsatin juróom. Ñu mujj wax léegi muy ashaklu raabi juróom moo ciy jur, juróom a ci am natija, kon moom léegi 11 moo ciy jeesir, 16. Waxayru ma lu dul li nga xam ne zakartuhu tudd naa ko lañ ñun tija du jur. Waaw, nee na yi ma wax rek mooy am natija, waaye yi topp du ko am. Wa tatbaxu dana topp an natijatu natija ba al axassa ka gën a ñàkk solo min tilkal muqaddamaati ci yooye lay muqaddama. Maanaam daa wax ne na nga takk leen nag, saa yoo xam ne ñaari jumla yi am na ci ku nekk jusuya rek, faaw bu natija ba dikkee doon jusuya. Bu ci amee kenn ku doon saaliba rek, faaw bu natija ba dikkee doon saaliba. Waaw, loolu moom seetlu ko ci. Saa yoo xam ne daal léegi ñaari jumla yi suxra mbaa kubra am na ci ku nekk jusuya, faaw rek bu natija ba ñëwee jusuya yoon. Saa yoo xam ne léegi itam kenn ka nekk na saaliba, ñaari jumla yooyu bu natija ba ñëwee faaw muy saaliba. Wax nga ne yaari war ñoo tase nag, maanaam jus ñu bokk nekk di saaliba tey ni mbaa ñu jusuya tey ni warta am, wala du jur dara. Nee nga itam bu fekkee kee day jusuya kee di saaliba it balaa jur muy ci benn anam bi nga wax léegi, mooy suxraa ba nekk jusuya moo jaba, kubra ba nekk kulliya saaliba. Te bu boobaa moom itam léegi natiija ba ñoom lay topp ci natiija ba faaw mu nekk jusuya saaliba moom it. Fa isaa kaanat ihdal muqaddamatayni saaliba ka xawlinaa kullu insaanin naatiq wala shay'a min an-naatiqi bi saahil, kon kaanat natijatu saaliba rek, wa hiya la shay'a min al-insaani bi saahil. Wa in kaanat ihdal muqaddamatayni jusiya ka xawlinaa baxdul xayawaani insaan, gis nga kooku jusiya la, wa kullu insaanin naatiq, kon kaanat natijatu jusiya moom it, wa hiya baxdul xayawaani naatiq. Hakaza niki ni zukki na la ñu neef ko. Wa ma altafa ma qiila inna zamana la taabixun arzala inna zamana la taabixun arzalahu razlu aji suuf aji ñàkk solo. Tabaxan natijati lil axasil arzali, tabaxan natijati lil axasil arzali. Dama ne jamono ji daal day topp li gën a ñàkk solo ci nit ñi, ñi nga xam ne moom la natija bi ci mantiq di toppee al muqaddama ba gën a def axas, maanaam ba gën a ñàkk solo. Tënk bi nga joxe léegi ci ne moom saa yoo xam ne benn muqaddamatu ba nekk na amee xisatu rek, moo xam salbu la mbaa xam jusiya la rek, xam nga natiija ba nee nga moom lay topp si. Mu ne jamono yi daa mel noonu lay doxee, daa mel ne daal léegi day topp rek ka gën a suufe. Inna zamana la taabixun arzalahu tabaxan natijati lil axassil arzali. Wa haadihi al ashkaalu yi lay saklu nag muxtasatun lu ñu jagleel la bil xamli yi ci al muqaddamatul xamliya, wa laysa bi sharti yi waaye du am kat ci alqadiyatu ashartiya. Bil xamli yi ngi aju rek ci alqadiya alqadaaya alxamliya, waaye du am ci alqadaaya ashartiya. Shaklu yi nga xam ne ñoo jur la wax ne alqadaaya alxamliya ñoo ko am, waaye alqadaaya ashartiya amuñu ko. Amoon nañ ci waxam ci gannaaw nag ne waxam boobu marjoox la duraa ji, moo tax mu ne wa haza ra'yun da'if wa saxiixu jarayaanul ashkaali al arbaa fi lxamliyaati wa shartiyaati kama taqaddama at-tanbiihu alayhi wa tamthiilu laha. Boo ko dégluwaat ci bande bi ci gannaaw am na fu doon waxee foo xam misaaloon nañ fa sax shartiyaat yi, waaw fañ kiyee nga ko dégluwaat. Wal xadfu asaf ga aatin aji dikk la fii baadil muqaddamaati ci lenn ci jumla yi, lenn ci muqaddamaat yi, awil natijati wala natija ba. Maanaam daa wax ne muqaddamaat yi ngay boole muy xiyaas soxla natija, Moom natiija ba ñooyam. Loo ci xam ne asaf du tee ñu xam ko rek mën nga koo asaf. Ñu misaal ko xawli naa haza yuhaddu li annahu zanin, kii daañu ko gital ndax dafa njaaloo. Foofu dañ fee dagg al muqaddamatul kubra, maanaam mi moo doon haza yuhaddu li annahu zanin te wa kullu zanin yuhaddu, ñu dagg nag wa kullu zanin yuhaddu, kon faxat hudibat al kubra. Wa ka xawlina haza zanin wa kullu zanin yuhaddu, kooku moom muqaddamataan yi ñëw nañ, natiija bi moo ñëwut. Natiija bi mooy kon haza yuhadd, da nga ne kii daa njaaloo te ku njaaloo ku ne warees na ko ngitan, li mu war a jur kon mooy kii warees na ko ngitan. Faxat xusibat an natijatu li anna al maana mooy haza yuhadd. Boo daggoon suxraa nag mooy lu mel ne nga ne rek haza yuhaddu li anna kulla zanin yuhadd. Boo ne woon haza yuhadd loolu natija bi moo ñëw, nga teg ci li anna kulla zanin yuhadd, kon al muqaddamatu kubra lay doon. Bu ko defee la nga fa daggee nag mooy haza zanin, haza zanin moom nga daggee foofu mu war a nekk al muqaddamatu as-sughra. Wa tantahi danañu àgg ñoom muqaddamaat yi ila daruratin jëm ci boroomu peñ. Nee na nag faaw jumle yi nga xam ne ñoom ngay composé muy xiyaas ba mu lay jural, nee na faaw fa mu mujj teere moom mooy lu leer nañ, lu aajowul xalaat, lu aajowul seetantal. Ndax bu ko defut li maa ngir li nga xam ne xad la si ma war na min dawrin ci dawru aw tasalsul wala tasalsul. Nee na bu fekkee ne muqaddamaat yooyu àggalewuñ la ci wax ju leer nañ ju aajowul seetantal, kon li ñuy wax dawru day daal di am. Dawru mooy mbir moo xam ne ma nga dépendre ci loo xam ne moom it ci moom la dépendre. Waaw, mooy tawaqufu amrin ala ma yatawaqafu alayhi. Wala tasalsul, tasalsul nag mooy bu dawru bare rek, bu dawru limoo rek daal doon tasalsul. Mooy tawaqufu amri, mooy tarattubu amrin, wala nga ne tawaqufu amrin ala amrin mutawaqifin ala amrin axara, moom it nga xam ne ila ma la nihaayata la. Am nga ci misaal mi boo ne woon haazal hadadu yanqasimu ila mutasaawiyayni, maanaam da nga ne bii lim day xaajalikoo jëm ci ñaari xaaj yem képp. Boo ci tegee wa kullu munqasimin kazalika zawjun,
Maanaam boo ca tegee ne bépp lim bu demee noonu rek bu tollantiku la, zawju mooy tollantiku, fardu mooy tool. Dañ caa juumoon ci kaset bu njëkk ba nag firee zawju lu tool. Ku amoon kaset bu njëkk ba mu seetluwaat ko. Nee na lii boo ko waxee day daal di jur haasal xadadu zawjun. Te xam nga ne loolu nga xam ne moom la jur muy haasal xadadu zawjun, gis nga lu leer a leer la. Ba tey boo ne woon haada zulmun, li ak tooñ la, te wa kullu zulmin xabiixun, te gépp tooñ gu ne lu bon la. Kon li muy tekki rek mooy haada xabiixun. Te gis nga ne haada xabiixun jooju ba tey lu leer la, lu yomb xam la. Kon wax ji gën a wóor mooy saa yoo xam ne seet nga natiija ba rek lu yomb a dégg lay doon, daanaka lu néew néew lay jariñu seetantal ko.
Da nga wax ne mënu ci ñàkk, bu ko deful rek dawru am mbaa tasalsul. Tasalsul nag mooy tawaqufu amrin ala amrin axara mutawaqifin ala amrin axara wa hakaza ila ma la nihayata la. Moom mën naa gudd lool sax, muqaddama yi ñëw rek ngay wax di wax, waaye fa ngay daaneel moom faaw day mujj leer rek, faaw day mujj rek doon lu leer lu desul dara. Kama fi xawlika fil istidlaali ala wujubi wujudihi taala bil qiyaasi al istisnaa'i, ne law lam yakun subhanahu wa taala waajibal wujudi la kaana jaisahu, ay la kaana jaisal wujudi, walaw kaana jaisahu ay jaisal wujudi la kaana haadisan, walaw kaana haadisan laftaqara ila muhdisin, walaw iftaqara ila muhdisin la taxaddada al ilahu, walaw taxaddada al ilahu la fasadati samaawaatu wal ard, lakinna fasaadahuma muntafin, waaye asamaan suuf yàquwuñ. Kon fantafaa ma adda ilayhi min jawaasil wujudi wa ma yatarattabu alayhi. Kon fa yasbutu wujubu wujudihi taala.
Fantahayna ila muqaddamatin daruriya wa hiya law taxaddada al ilahu la fasadat as-samawatu wal ard. Faaw rek fa ngay daaneele moom day doon lu leer loo xam ne du aajo seetantal, moo xam gudd na moo xam gàtt na. Faslun lii ab dog la fil qiyaasi ci qiyaas al istisnaa yi buy ko jug sette qiyaas. Maanaam li tax ñu koy wax al qiyaasul istisnaa yi day am laakin na, day am laakin na joo xam ne mooy dabaatal taxawu nuru ak settee. Maanaam al qiyaasul istisnaa yi moom day am sart ba noppi itam nag léegi ñu indi ca laakin na ca gannaaw ba, moom la ñuy wax al qiyaasul istisnaa yi. Moom lay wax naa wa minhu bokk na ci xiyaas maa loo xam ne yudduxaa def na ko woowe bil istisnaa yi ci istisnaa yi. Am na ci xiyaas lu ñuy tudde al istisnaa yi, laakin ji nekk moo tax ñu koy woowe al istisnaa yi. Yuxrafu def na ko xamee itam bi sharti yi ci ay sharti yi. Lu tax moom it listimaalihi ala muqaddamatin shartiyatin, maanaam jumla bu njëkk day doon sart mbaa mooy maanaam sart moo tax def na ko wax ba tey al qiyaasu sharti yi. Jumla bu njëkk bi doon sart watu samma al kubra, bu ko defee nag wal mustamila ala adaatil istisna suxra. Jumla bu njëkk bi nga xam ne day sart moo tudd al muqaddamatul kubra, mu ñaareel ba nga xam ne nag léegi mooy làmboo laakin ji xam ne moom mooy settee nag, boobu moo tudd al muqaddamatu suxra. Moo tax mu ne yoxrafu def na ko wooye bi charte yi ci charte yi al qiyaasu charte yi bilam tiraayin ci dul werante. Wa huwa moom allasi mooy xiyaas ba nga xam ne dal la tegtale na xala natiijati ca natiija ba aw diddiha wala safaanub natiija ba bil fihli ca jëmmi melo wa, laa bil quwwati du ci kàttan mooy du ci tasaaroo ci biir. Day wane ne alqiyaasul iqtiraan yi ma nga weesoon ci gannaaw dañoo waxoon ne mooy li nga xam ne natiija ba day tasaaroo ca muqaddamataan ya, nga jëlee ko ca seppi teg fële, jële baat bee fee, jële baat bee fee, boole kon li mooy natiija bi. Waaye sësalowuñu woon noonu nga jàng ko noonu mu solo. Fii nga toll nag moom léegi natiija bi ci boppam baat ya koy doon day ñëwaale far ci biir yaari jumla yi. Waaw, nam war a doon mu tëddee ko, xam ne du aajoo nga jële baat bee fee ak sa ak ba fee fee di ko composé. Bu fekkee jëmmi natiija ba defu ko itam léegi safaanu natiija ba dana ko def. Maanaam danoo toll woon ci di wax naa alqiyaasul iqtiraan yi ba nga weesu woon natiija ba day nekk baat yu tasaaroo ca biir, yaay jële fee bee baat, jële fee bee baat, ñëw boole leen ne lii mooy natiija bi. Xam ne booba dañ ne woon wax wala fii dalla xala natiija bi quwwatin, foofu la ñu waxoon foofu. Fii nag moom ñu ne bil fihli, wala fii dalla xala natiija aw diddiha bil fihli, bil fihli ci jëmmi meloo, maanaam na natiija ba war a tegaloo rek noonu nga koy gisee mu ñëwee ci biir muqaddama yi, ci biir ñaar muqaddama yi. Moo tax mu ne bil fihli ci jëmmi meloo, laa bil quwwati du ci ak tasaaroo wala du ci kàttan nga. Moo tax bil fihli saraa bi mu ne bisoo ay bisooratiha laa bil quwwati, mu ne ay laa takunu mutafarriqatal ajsa kama fil qiyaas al iqtiraani. Fa inna natijatahu muqayyadatun fiha lakinaha mutafarriqatul ajsaai fi muqaddamatayhi mawduuha fi suxra wa mahmuluha fi lkubra. Wa amma alqiyaasul istisnaa'i nag fa fiihi xaynu natijati aw naqiiduha bi suuratihi kama yati. Xanaa moom jëmmi natiija ba day ñëw, danga ko gis léegi sax bu soobee Yàlla daañu la ko wan. Waaye xam nga dane moom jëmmi natiija ba day ñëw aw diddiha ñëw wala ab safaanam ñëw, safaan natiija ba. Kooku nañu misaal la ko ba dañoo jàll. Misaalu ma dalla ala diddi natijati ay naqiidiha qawluna fi l istidlaali ala alxayawaaniyati ne law lam yakun haada xayawaanan Lam yakun insaana, da nga ne lii bu doon toon xayawaan kon doon nit, kon yuntiju fa huwa xayawaan, kon li muy jur mooy huwa xayawaan. Huwa xayawaan jooju nag ab safaanam nekk na ci biir muqaddama yi, mooy lam yakun haza xayawaan. Xam nga natiija bi mooy huwa xayawaan. Léegi fa naqiidu haadihi natijati mazkurun fil qiyaasi, maanaam ñaari jumla yi nga weesu safaanub huwa xayawaan mi ngi ci. Safaanam mooy lan? Mooy lam yakun haza xayawaan. Waaw, xam nga dale ne moom jëmmi natiija ba day ñëw ne fis nga jàkkaarloo moom, ñëw ci biir muqaddama ya mbaa safaan ba, safaan baa nga noonu nag, safaan baa nga noonu. Bi nga xam ne nag moom jëmmi natiija ba moo fa ñëw, misaalu dalalati ala natijati bil fi'li qawluna kullama kaanat shamsu taalihatan kaana nahaaru mawjudan lakinna shamsa taalihatun. Nga ne saa yu jant bi fenkee bëccëg am, nga boole ci ne waaye na jant bi fenk na, kon yuntiju an nahaaru mawjud. An nahaaru mawjud nag jëmmi baat yi ni mu tegaloo mi ngi nii ci biir bi nga ne kaana nahaaru mawjudan, an nahaaru mawjudan, ñaari baat yi nga xam ne mooy natiija bi noonu la nekk woon ci biir muqaddama yi. Moo tax mu ne wa huwa yuntiju an, maanaam dane yuntiju an nahaaru mawjud, loolu mooy natiija bi. Wa huwa madkurun fi bi suuratihi fil qiyaasi, maanaam jëm baat yi ni mu tegaloo noonu lañ ko tuddee ci biir muqaddamataani. Kon nag loolu mooy alqiyaasu asharti. Fa in yakun ndem dana nekk asharti yu sharti yu sattisaalin di boroom ngu jokku, anta jakun jur wadduxu saaka saxal kookee, wadduxa taali saxal jawaab ja, wadduxu saaka saxal loolee muy sart sa, wadduxa taali saxalul jawaab ja. Dafa wax ne bu fekkee nag léegi dafa nekk chartiyatun muttasila, xam ne moom yaar yu jàppaloo la, kon nee na boo saxalee muqaddam bi rek muy sart bi faaw jawaab ja sax. Waaw waaw. Ba tey waraf xutaalin dàq jawaab it day daal di waral rafa awalin dàq sart. Maanaam bu fekkee ne chartiyatun muttasila la, saa yoo saxalee sart si jawaab ja faaw mu sax, saa yoo dàqee jawaab ja itam faaw nga dàqaale sart sax. Waaw, moo tax mu ne misaalu zalika kullama kaana haza insaanan kaana xayawaanan. Nga ne lii saa yu doone nit doon xayawaan, boo ci tegee ni lakinnahu insaanun kon saxal nga muqaddam bi muy sart si, kon yuntiju fa huwa xayawaan. Boo saxalee ne lakinnahu insaan rek kon nee nga it fa huwa xayawaan, xam ne bi nga saxalee sart si rek jawaab ji daal nay sax. Moo tax mu ne faxat antaja isbaatul muqaddami isbaat taali li anna al muqaddama malsuumun wa taali laasimun wa yalsamu min wujudil malsuumi wujudul laasimi. Waaw, dafa mel ni sart si moom mooy li ñu taxool mooy liy jur. Léegi nag faaw mu taxool la mu jur. Saa yu loolu doonee nit moom faaw mu doon xayawaan, mënta ñàkk. Kullama kaana haza insaanan moom kaana xayawaan. Léegi da caa tegoon nag ne waraf taalin rafa awwalin, maanaam jawaab ji boo ko dàqee faaw nga dàqaale sart sa. Ni ki misaal mi nga wax léegi, xam nga da nga ne kullama kaana haza insaanan kaana xayawaanan, walaw qulta fi haza al misaali nag lakinahu laysa bi xayawaan, moo ne kon léegi dàq nga jawaab ja, anta ja kon fa huwa laysa bi insaan. Waaw, boo ne woon waaye du xayawaan rek nee nga koy du nit. Waaye nag wala yelsamu du war nag fii haksihima ci seen safaan, maanaam safaan bi mooy wadduxu taali, taali mooy jawaab bi, xam nga da nga koo dàqoon fee tey nga saxal ko fii, muqaddam ba fee da nga ko fee saxaloon, léegi nag nga dàq ko fii. Waaw, kon loolu mooy safaan bi. Kon laa yelsamu al intaaju min haksihima ay min waddahi taali aw rafhil muqaddam. Boo déggee waddaxu mooy isbaat, boo déggee rafu mooy nafyu. Falaw xulta fil misaali al mutaqaddim lakinahu xayawaan lam yuntij annahu insaan. Fekkee da ngaa saxal jawaab ja muy xayawaan ja, nga ne woon lakinahu xayawaan, du daal di wane ne kon nit la. Maanaam nga saxal rek Da nga ne woon kullama kaana haza insaanan kaana xayawaan, boo ca tegoon ne lakinnahu xayawaan saxal jawaab ja nag du daal di wane ne kon daal ne doon nit boole ci, ndax doon xayawaan dong taxutu doon insaan. Ku doon insaan ku ne faaw nga doon xayawaan, waaye doon xayawaan nag taxuta doon insaan, ndax bu doon loolu gayndeek fasa yooyu xayawaan lañ taxu leen doon insaan. Moo tax mu ne boo ne woon lakinnahu xayawaan lam yuntij annahu insaan li anna laazima qad yakunu ahamma min al malzumi. Maanaam laasim bi mooy xayawaan, malsoom bi mooy insaan. Léegi nag li ci ëpp laasim bi day gën a yaatu malsoom ba, ndax léeg-léeg lu nekk xayawaan rek, lu nekk insaan, lu nekk insaan moom faaw mu doon xayawaan, waaye nag doon xayawaan taxu doon insaan. Moo tax mu ne wala yalzamu min isbaatil ahami isbaatul axas. Waaw, ba tey léegi bu fekkee da ngaa dàqoon sarsi wa kasa law xulta lakinnahu laysa bi insaan, boo ne woon lakinnahu laysa bi insaan, da nga ne kullama kaana haasa insaanan kaana xayawaan, da nga caa teg ne lakinnahu laysa bi insaan, waaye du nit. Boo waxee loolu laa yuntiju shay'an. Waaw, ndax ñàkk doon nit li anna rafxal axas laa yujibu rafxal xam. Waaw, da nga ne lii bu doonoon nit, lii saa yu doonee nit doon xayawaan. Boo ne waaye du nit nag taxu ko doon xayawaan. Waaw, taxu ko doon xayawaan. Ñàkk doon nit dong taxul dal doon xayawaan, ndax mën naa doon leneen lu bokkut ak xayawaan. Loolu moo tax nag loolu mat naa teqale. Noonu nga ko tegalee boo ko soppee rek mu daldi, moo tax mu dolli ci limaa ngir li nga xam ne in jalaa feeñ na. Li man jalaa mooy limat tadaha min anna taaliya laasimun wa qad yakunu ahamma min malsuumihi. Li leer mooy jawaab ji foo ko fekk day taqoog sarsa. Waaw, waaye nag amaana mooy gën a yaatu sarsa. Kon falaa yalzamu min isbaatihi isbaatu malsuumihi wala min nafi malsuumihi nafyuhu fa haasaani darbaani xaqiimaani. Kon jàppal ne ñaari darb yooyu benn du ci jur. Benn bi mooy waduhu taali, maanaam bu fekkee ne léegi jawaab ji moom nga saxal ci ni nga waxoon léegi du jur, ak rafxul muqaddam bu fekkee ne sar sa moom nga dàq. Yii jur daal mooy yaari nga weesoon léegi. Waduhul muqaddam boo ko defee dana jur, ak waduhu mooy isbaatu rek, isbaatul muqaddam, rafxu taali ba tey mooy nafyu rek, nafyul jawaabi, nafyu taali, yooyu yaar rek mooy jur, waaye boo ko safaanee moom duñ jur. Kon yow mën naa takk ngay wax saa yoo xam def nañ isbaatul muqaddam dana jur, saa yoo xam ne def nañ nafyu taali ba tey dana jur. Soo ko safaanee nag léegi def nafyul muqaddam, waaw, def isbaatu taali moom du ko tax a jur. Kon loolu mooy safaan bi. Wa in yakun dem dafa nekk nag mun fasilan di mun fasil, fa wadduhu saa kon saxal kii yunti ju day jur rafa saaka dàq kookee, wal xaq su safaan ba it kasaani ki nii la. Maanaam daa wax ne léegi bu fekkee dafa nekk chartiyatun munfasila, mu yaar yu mënta ànd, yaar yu dëngoo, xam ne du chartiya muttasila, kooku yett yam waxoon mooy del siwaat. Maanaam yaar yi nga xam mënuñoo bokk tase ak yaar yi nga xam mënuñoo bokk ñàkk. Maanaam yaar yi nanguwut a bokk tase moom nangu nañoo bokk ñàkk, yaar yi nanguwut a bokk ñàkk nangu nañoo bokk am. Muy léegi nag ku mujj ki moom day bañ, day gàntu yaar yëpp. Boo xam ne nag bu fekkee mooy maani xatu jam xin waxu luwin ku njëkk ki nag ki ci gën a yaatu lay njëkk a wax tey. Kooku moom nee na saa yoo saxalee kii kee jóg, waaw, saa yoo dàqee kee kii moom daal di sax, waaw, maanaam moom faaw rek mënoo ci dara, saa yoo saxalee kii kee moom daal di jóg, saa yoo dàqee kooku itam kii moom daal di sax. Ka xawlina al mawjudu imma qadimun aw hadis. Nga daga ne lépp lu am moom benn muy xadim mbaa muy hadis. Kooku boo nee lakinnahu qadimun saxal muqaddam bi, kon yuntiju annahu laysa bi hadisin. Aw wala nga ne lakinnahu hadisun saxal attaali muy jawaab bi, kon yuntiju annahu laysa bi qadim. Maanaam saa yoo saxali kii rek dàq nga kee, Saa yoo dàqee kee itam saxal nga kii. Kooku mooy maanihatu jamin wa xuluwin. Ba tax mu ne faxad antaja wadxu ahadi tarafayni rafxal aaxar wa rafu ahadi tarafayni it wadaxal aaxar. Saa yoo saxalee kenn ci yaari cat yi rek dàq nga ko ca des, saa yoo dàqee kenn ci yaari cat yi saxal nga ko ca des. Moo jóot moom boo ne xadim la kon nee nga du xaadis, boo ne xaadis la it nee nga kon du xadim. Faaw kenn sax fi bàyyi fi sa morom, waaye mënuñoo jógandoo, mënuñoo toogandoo. Ñoom duñ mën a toogandoo, lenn mënta nekk xadim nekk xaadis. Mënuñoo jógandoo, lenn rek bañ a nekk xadim bañ a nekk xaadis mënta am. Faaw kenn sax bàyyi sa morom. Mooy wasaaka loolu nag fil axas yi nekk na ci ka gën a jagoo. Al axas ay fil xaqiqi la jum. Al xaqiqi mooy bi nga wax léegi maanihatu jamhin wa xuluwin. Suma in yakun topp ndem dafa nekk nag maaniha jamhin di aji tere ak boole rek, kon fa bi waddi xisaa ci saxal kii sukki na la mineefe rafun ak dàq li saaka ñeekoogee. Xam nga maanihu jamhin moom li muy bañ rek mooy ñu bokk fi nekk. Kon nee na boo saxalee kii rek dàq nga kële, waaye nag duuna xak sin ab safaan, maanaam dàq kee taxutu saxal kii, ndax xam nga ñoom bokk toog lañ bañ, waaye nangu nañoo bokk jógandoo. Waaw, li tax moom boo saxalee kii faaw kee jóg mooy li muy bañ mooy bokk am, mooy baanihu jamhin, waaye ñoom bañ ñoo ñàkk ñoom ñaar ñëpp. Kon nag dàq loolu moo ci indi duuna xak sin bi. Duuna xak sin mooy falaa yalsamu min rafhi ahadi tarafayha, du ci ware wadaxul aaxar li jawaasil xuluwi anhuma. Misaalu saalika an taqula haza imma aswadu aw abyad, lii benn muy lu ñuul mbaa muy lu weex. Boo ci tegee lakinnahu aswad, boo ne waaye dafa ñuul xam ne saxal nga googu wàll, kon yuntiju annahu xayru abyad, faaw nga dàq kee. Boo saxalee kii faaw nga dàq kee, ndax mën ñoo bokk tase, dara mënta boole doon ñuul doon ñuul weex yooyu jamono boole ko ci yenn saa mënta. Boo nee lakinnahu abyad yuntiju annahu xayru aswad. Walaw xulta nag lakinnahu laysa bi aswad, waaye boo ne woon ñuulul rek nag du daal teg ne lu weex la, ndax mën naa xong, mën naa wert, mën naa def leneen. Wa isa kaana dem nekk na maani rafhin di aji tere ak dàq nag, kooku mooy maani xuluwin dañu woon. Foofu moom xaq su saa mooy safaanu kii nga weesu. Maanaam su fekkee ne léegi dafa nekk maani xuluwin, kon moom boo dàqee kenn faaw ka ca def sax, ndax lim gànt mooy yaar yëpp dara bañ ci am. Waaw, li seenu amandoo moom nangu na ko, dafa safaanoo bee bii moom maani xuluwin la, yaar yëpp ñàkk moom lay gàntu, waaye nangu na yaar yëpp am. Kon nag moom nee na faaw boo dàqee kenn da nga saxal ci des, waaye saxal kenn nag taxul a dàq ca des. Waaw, ndax yaar yëpp mën nañoo jógandoo, toogandoo la bañ, waaye jógandoo nangu na ko. Moo tax mu ne wa in kaanat al qadiyatu ashartiyatu maanihata xuluwin, kon fa huwa xaksu xaasa, ay fal qadiyatu maanihatul xuluwi xaksu maanihati jami, bi maana anna rafha ahadi tarafayha yuntiju wadaxal axar li manhiha al xuluwa anhuma. Maanaam faaw boo dàqee kenn rek ci yooyu yaar saxal nga ko ca des, ndax yaar yëpp mën ñoo bokk ñàkk. Waaye nag wa wadduhu ahadi tarafayha laa yuntiju shay'an li jawaasil jam'i baynahuma, ñoom mën nañoo bokk tase. Loolu moo tax saxal kenn ki taxul mu daal di wane ne kee moom dal na jóg, ndax mën nañoo bokk tase. Misaaluha an taqula hadha shay'u imma xayru abyad aw xayru aswad. Da nga ne lii benn muy lu weexut mbaa muy lu ñuulut. Waaw, boo nee lakinnahu abyadu yuntiju annahu xayru aswad. Soo nee waaye daa weex rek, da nga ne lii benn muy lu weexut mbaa muy lu ñuulut. Loolu bëti ko ne ah waaye daa weex kat, kon dal nga ne ñuulut moom. Ndegam nee nga lakinnahu abyad rek yuntiju annahu xayru aswad, ndax mënta boole weex ak ñuul. Aw lakinnahu aswad, boo nee ah lakinnahu aswad di kat daa ñuul, yuntiju annahu xayru abyad, nga xam ne faqad lasima min rafi ahadi tarafayha subutul axar. Moom saa yoo xam ne léegi moom dàq nga kii rek faaw nga saxal kële. Walaw xulta nag lakinnahu xayru abyad lam yuntij annahu aswadu wala xayruhu, aw qulta lakinnahu xayru aswad ba tey lam yuntij annahu abyadu wala xayruhu. Soo nee weexul rek tegtiwul da nga ne ñuul na mbaa da nga ne xong na, mën naa doon xong, mën naa doon leneen.
Faslun li ab dog la fi lawaaxiqil qiyaasi ci way yéegi xiyaas. Ci kaw loolu mu ne waxad xarafta annahu laa yatimmu qiyaasun illa min muqaddamatayni. Xam nga ne xiyaas balaa moom lu néew néew nga am yaari jumla. Lakin zalika yusamma qiyaasan basitan wa qad yakunu alqiyaasu min akthara min muqaddamatayni wa yusamma